Wa xafidahu wa satar wa rahima salafahu wa gafar lahum wa li kulli man amana walam yastakbir. Di leen jottali ci ndigalam kàddu yi, te li ci jiitu mooy sant leen yéen mbokki taalibe yi ci seen pastéef ak seen taxawaay ci liggéeyu sëriñ bi ci mbooleem li jiitu, te leen di soññ ngeen gën a feddali laxasaay yi te xam ne Yàllaa ngi gis lépp, nim ko waxe ci Alxuraan rek: wa qul i'malu fa sa yara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun wa sa turadduuna ila aalimi alxaybi walshahaadati fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Nee na it ci laaya bi yonente bi dana ko gis ëllëg, ñi nekk ay jullit dëgg it danañ ko gis ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Nee na ci it dees nanu delloo ca moom mi boole xam lu teewul ak li teew, mu xibaar nu, xamal nu lépp lu nekkoon daa ko def fii ci àddina. Loolu mat naa gëm te bàyyi ko xel, ndax waxi Yàlla la: inna Allaha la yuxlifu almiaad, gannaaw rabbana innaka jaamiu nnaasi li yawmin la rayba fiih. Waada Allahi la yuxlifu Allahu almiaad, gannaaw lakin alladina ittaqaw rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajri min taxtiha al anhaar. Gannaaw loolu, bis bi nuy daje at mu jot ngir fàttaliku xew-xew bi ci amoon, te booba ak léegi jege 100 at ak fanweer, 130 years, di xew-xew boo xam ne jar na fàttaliku lool, ndax lim wundu muy gëm Yàlla ak wóolu ko ak doyloo ko ak wakiilu ci moom. Te nag wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuh. Wakiilu ci moom ak ragal ko ak bàyyi xel ci ndigalam ci lépp ak ci fépp ak ci wéetaay ak ci teewaayu ñépp. Waaye muy dëggalit li Yàlla waxoon ne wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaquun. Bi Sëñ Tuubaa bokkee min alladina amanu wa kaana yattaqi, Yàlla daan na koy musal. Ak li mu waxoon ne wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja. Waaye muy xew-xew boo xam ne day firndeel li Sëñ Tuubaa doon te dundoon ko, di abdullahi wa xadimu rasulih sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba tax Yàlla rekkee boroomam, gëm ak ragal ak topp Yàlla rek la ko defee. Xam ne addurru wannafu min arrahmani laysa min albidaani wassudaani. Yërmande Yàlla dal koy sowe. Loolu nag di bind bu am solo bu nu sëriñ bu mag bi jàngal ci julli gim julli ci géej gi. Nu war cee xam ne ndigalul Yàlla moom jëf rekk a ca war, te jëfe ko it lor du ca juddoo mukk, di safaanub bañ a jëfe ndigalam. Ci loolu sëriñ baa ngi nuy soññ nu gën a farlu ci tënku ci ndigal yi, rawatina ndigal li jiitu ci ndigal yi, nga xam ne la leen ndigal lum dajeel lu ne dana war a bàyyi ndigal loola ba noppi ci moom. Def ko jaraloon Sëñ Tuuba lu ne ba Yàlla defal ko ci karaame gii nuy fàttaliku fii, te mooy julli ak may moytu tere yi yépp, rawati nag luy niru bokkaale, ndax ni julli jiitoo ci ndigal yi ni la bokkaale jiitoo ci tere yi.
Ñaar yii di tënku ci ndigal yi ak moytu tere yi ñooy firndeel tey dëggal sunu aju ci sëriñ bi. Te aju ci moom day yiwu àddina ak àllaaxira, ndax moo ne: li kulli man bi yataallaqa bi najaah min kadari dunya wa fi yawmin najaah. Waaye juddoo ci yoon wi kese wala jébbalu kese bokk ci tekkiwul aju ci sëñ bi. Ki ci juddoo wala mu jébbalu te amul soxla ci li sëñ bi digle te fas yéen wut a bàyyi li muy tere, kooko bu nee ci la aju tegam li muy wax, mi ngi nax boppam nax yu tond te yëgu ko. Bu ko yëgee nag, moo xam intérêt ba mu ca gis ba tax mu koy wax te gëmu ko. Ki mel noonu, Yàlla na nu Yàlla dimbale te dimbale ko mu jóge ci loolu, def nu ñun ñépp nu aju ci moom dëgg-dëggi aju, te koy aju ku ne it seet bu baax la muy aju, xam fam jëm, ndax loo aju lu ne kat fam jëm képp la lay mën a jëme, ak fu mën a jëm ci àddina ak fu mën a jëm ci àllaaxira. Ku ne ci nu nag bu seetee nan la def ak ndigal yi ak nan la def ak tere yi, xam ak ajoom nan la demee. Yàlla na nu Yàlla def ñun ñépp ñu aju Sëñ Tuubaa gën jaa rafet ak nit ñu baax ñépp. Maa ngi jéggalu ñépp, di siyaare ñépp, di ñoppeel ndokkeel ñépp. Maa ngi nuyu kilifa gi ma dendal di sëñ Ibrahima Laay, te di ko jottali loon nuyoo ci mbokki Laayeen yépp ak yeneen mbokki jullit yépp nag, ndax moom teewal na fi yeneen mbokki jullit yépp. Waaw, maa ngi nuyu sëñ Mbàkki yu ak soxna Sooda, jaarale ko ci nuyu taalibe yu góor yi ak taalibe yu jigéen yi. Yàgg nañ fi Yàlla daje, te li ñuy séentu ci ngërëmul sëñ bi, Yàlla defal ñu ko, fajal ñu suñu aare yépp, saafaral ñu suñu jàngoro ci barkeb ki ta ñuy teew fii di ko fàttali ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tàllal leen sëriñ su loxo yi, sëriñ bi ñaan, tàllal leen. Amin. Waaw, sëriñ Cheikh Mbacke mu sëñ Muntaxa wax naa mi ngi fa. Tàllal leen, sëñ baa ngi ñaan, wax leen amin.